Se fait-il que après yow nga ne les kémi ay yéeféer lan, te ñun gëm nañ Yàlla, duñu diw xeesal, amuñu tarixa, duñu dugg lu suñu yoon neewul.
Lan moo tax ma ne les kémit ay
Duñu dem boîte, duñu dugg boîte de nuit.
Ok, léegi ban kémit yi, sama vidéo kémit bi peut-être ngay wax.
Bah si, da yow na da ngay acharné wu bu baax ba pare da ngay toog taxaw foofu carrément.
Ok, man.
Nga jël sama suñu religion et puis nga ne loolu caaxaan la, fowukaay la. Mais Cheikh Anta, kooku mooy suñu yonante. C'est notre prophète.
Ok, c'est votre.
Alpha, ma ne créé ngeen ñi leen gën a tar léegi quoi.
Asalaamaaleykum yàlla waaye alhamdulilah, j'ai souffert, j'ai souffert, sérieux. Ñetti question kese la am ba duma saaga kat, saaga rafetul, saaga baaxul. Voilà, j'ai trois questions, dama koy kii, dama koy tënk rek ci trois questions yooyu, après ma déglu la, parce que dafa am lu xaw a lënt lënt sama xel tuuti. Je pense que képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah muhammad rasulullah, kon yow jullit nga. Nga gëm ko ci foi, nga loo gëm ko en fait, c'est pas quelque chose boo xamante ne tu récites na fekk lu loo gëm, je pense. Deuxième question bi mooy yow dag naan carrément man sama religion yéeféer lan. Nous kémit, on n'est pas des yéeféer, duñu xeesal, duñu leetu ay mèche, amuñu tarixa.
Non, attends, attends, soxna si, nañ dem ci Soxna si, nañ dem ci première question bi, après ñëw ci deuxième bi.
Dañuy julli.
Nga xam moo tax maa ngi jégalu, oh, maa ngi jégalu, maa laal sa micro. Moo tax des fois may xaw a am doute quoi, mais maa ngi jégalu ci loolu. Léegi première question bi, da nga ne, n'est-ce pas, kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, kooku jullit la. Déedéet, wax ko rek, wax ko rek doyul. Su fekkee da ko wax fekk du julli, fekk du woor, fekk du génnee azaka, kooku nekkagul jullit, parce que pilier wu lislaam juróom la. Juróom yëpp faa mu mat, faa nga gëm ko. Yi nga ci mën appliquer, faa nga appliquer ko. Comme soo waxee ñaari baatu seede yi, war ashhadu an laa ilaha illallah, wax ashhadu anna muhammad rasulullah, da nga war di julli, da nga war di woor weeru koor, da nga war di joxe azaka bu fekkee am nga ko. Su amee aju màkk, da nga war a dem. Da nga war a gëm juróom benn ponk imaan yi, juróom benn ponk imaan yi: gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Te beneen bi mooy tamit da nga war a def digle yi, bàyyi tere yi. Comme ashhadu an laa ilaha illallah kese ak ashhadu anna muhammad rasulullah rek doyul. Moo tax Abu Bakar, ba yonente bi gaañoo, am ay jullit yu lànk ne dootuñ joxe azaka. Abu Bakar ak Umar dañ leen a yéefarloo xeex ak ñoom, dañ leen a yéefarloo xeex ak ñoom. Te pourtant ñi ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñi ngi wax ashhadu anna muhammad rasulullah, waaye ba ñu bàyyi benn pilier ci pilier wu l'islam, dañoo génn diina l'islam. Comme loolu rek nekkul, loolu rek du doy quoi. Deuxième question bi, ubbil sa micro, man maa ko laal quoi, maa ngi jégalu.
Comme par exemple woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na nu mu teeti l'islam ci 15 at yoo xamante ne amul woon génne asaka, amul woon woor, amul woon dem Màkka, te l'islam ça existait, je pense bien.
Waaw, boobu farataal ko, boobu farataalaguñ ko. Lu ñu farataalagul, loolu waru la, mais après dañ ko farataal. Ñun ba ñuy ñëw dañoo fekk loolu farataal nañ ko, comme ñun amuñu choix.
Mais comment se fait-il que après yow nga ne les kémi ay yéeféer lan, te ñun gëm nañ Yàlla, duñu diw xeesal, amuñu tarixa, duñu dugg lu suñu yoon neewul.
Lan moo tax ma ne les kémit ay
Duñu dem boîte, duñu dugg boîte de nuit.
Ok, léegi ban kémit yi, sama vidéo kémit bi peut-être ngay wax.
Bah si, da yow na da ngay acharné wu bu baax ba pare da ngay toog taxaw foofu carrément.
Ok, man.
Nga jël sama suñu religion et puis nga ne loolu caaxaan la, fowukaay la. Mais Cheikh Anta, kooku mooy suñu yonante. C'est notre prophète.
Ok, c'est votre prophète. Ban téere la am moom? Ban téere la ko Yàlla jox?
On en a plusieurs.
Déedéet, ban téere la ko Yàlla
Toi-même tu partes nga ne yow ci boppam, yow wax nga si boobu, yow loo wax mu dégg sama nopp. Nga ne da nga doon dem, voilà, ci dans les biblios, voilà, da nga fa doon dem.
Léegi Waa, xaaral ma Waa, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Te yow gëmuloo ñu. Duñu yërndu.
Man sama thèse maa ngi koy bind ci sur le kémitisme, bind boo xam ne bindu dénoncé la ak critiquer, comprendre nga? Su wala nee kémitisme
Mais yow dañuy julli comme yow, n'est-ce pas? Dañuy jàpp comme yow, non?
Waa, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Su ma nee kémitisme, maanaam ku gëm kémitisme à la base, waxuma koo xam ne idée kémite bi lay wax nii, mais jullit la buy julli di woor. Cheikh Anta da doon julli di woor, n'est-ce pas? Cheikh Anta jullit la woon, mais amoon na yenn njuumte yoo xam ni da ko doon wax, yéen ci ngeen sukkandiku. Cheikh Anta gëmoon na l'islam, gëmoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais des fois day wax wax yoo xam ne du ko teg fenn. Léegi man dama ne kémite waa, xaaral ma ñëw.
Yow léegi yow foo teg Du ko teg fenn.
Da nga laaj. Ma laaj.
Da ngay déglu tuuti, s'il te plaît.
Dama laaj, bàyyi ma tontu la. Cheikh Anta Diop, Nation, culture et nègre, ak livre boobu di Alerte sous les tropiques, Cheikh Anta Diop mu fi wax mu ne jullit ñi dellu nañ seen diine.
Waaw.
Araab yi dellu nañ seen diine, déglu ma rek, araab yi dellu nañ seen diine. Mu ne européens yi dellu nañ seen diine tudde Isa. Mu ne ñun africains yi, lan moo ñu teree dellu suñu diine? Ban diine la africain am, ak ban diine la arabe am, ak ban diine la européen am? Yonent bi salaa salaam, Yàlla ko ne: wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, dañ laa yónni ci mboolem nit ñi, bashiran wa nadira. Yàlla mu ne: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allah atqaakum. Mu ne yéen nit ñi, le Coran, dañ leen a sàkk, def leen ngeen nekk ay xeet ak i raas. Xeet ak raas yooyu, kenn gënu ci kenn, ku ci gën mooy ku gën a ragal Yàlla.
Mais Yàlla waxul kenn ragal ko. Yàlla dafa ne carrément defal samay ndigal, bàyyi samay tere. Waxul fenn fu mu la ne carrément ragal ma.
Fan la ko Yàlla waxee? Fan la Yàlla waxee ni waxul ragal ma?
Yàlla amul fenn fu mu wax ne nga ragal ko. Dafa ne carrément doxel samay ndigal te bàyyi samay tere.
Soxna si, kon de jàngoo lu bëri si Alxuraan de xanaa kon.
Jàngoo lu bëri. Yàlla na fattaquuni yaa ulil albaab, na ngeen ma ragal.
Falaa taxaafuuhum wa xaafuuni.
Naam, wala taxshawhum waxshawni. Yàlla nee na ragal leen ma man.
Waa léegi dama la koy ñaan rek, ci yow li nga gëm, ci yonent bi nga gëm, doo ñu bàyyi ñun ki muy ngir Yàlla nga topp du voilà.
Non, yéen Pareeguma, yéen pareeguma ci yéen.
Da nga pare de, da ngay pare demal ci voilà, di jël yeneen yoon yi, voilà, di mbëkku affaire yooyu.
Xaaral ba livre gi, xam nga livre yàgg naa ci, sama thèse dama cee yàgg parce que seen mbooleem yi yéen livre français la, damay obligé français bi laay traduire en arabe, dama ci sonn. Coono boobu
Waaye yéen bëggoo leen xeesal, mais ñun duñu xeesal, duñu naan sàngara, duñu dem boîte de nuit, duñu lekk mèche.
Waaw, ñàkk xeesal kese Nekkul xeesal kese nekkul mooy bakkaar, soxna si, du xeesal kese mooy bakkaar.
Duñu lekk mèche.
Soxna si, Du loolu.
Amuñu.
Seen am na lu ngeen gëm loo xam ne diine da koy bañ. Yaa ngi ne Cheikh Anta Diop mooy sa yonent. Yonent amul après Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soxna si.
Lu gën a garaaw loolu moom, loolu gën a garaaw loolu amul.
Mais ñun ñëpp dañu fi yónni sur terre.
Ma ne soxna si, déglu ma, ku ñuy yónni, imma day am kéemtaan bu mu indaale, wala imma da indaale téere bu jóge ci kaw asamaan, yaa may dégg, wala imma mu am ay signes yu wane ni kii yonente la. Cheikh Anta Diop amu ci benn signe. Cheikh Anta Diop du livre bu Yàlla wàccee ci moom.
Oui, ma tout à l'heure. Yow ma ba baal ma, Damay jéggalu, baal ma ak rek bii kese bu jeex.
Kéemtaan déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek.
Je vais vous écouter tout à l'heure. Am na ko laajte ne la carrément àjjana xaw ma lan ak lan, te tey jii nii yéen ci boppam da ngeen ne carrément kenn demagul àjjana.
Waaw, am na ñu nekk aljana kay instant yi.
Mais kon yomal xiyaam fan la quoi? Fa léegi yomal xiyaam bi naka la?
Yowmal xiyaam, yowmal xiyaam fan la? Mooy fu Yàlla wax rek, mooy fu Yàlla wax. Yàlla lu ma isa shamsu kuwirat.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jusqu'à présent ñu ngi koy ñaanal njéggal, Yàlla yërëm ko. Kooku dugagul àjjana et puis il y a des gens qui sont là-bas.
Léegi nga ne yonent bi Nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxaatal ma dégg.
Xel nangu na loolu. Nee na ñëpp a ngi toog di xaar, ou bien tu ne l'as jamais entendu?
Noo xaaral, waxaatal ma dégg. Nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mais ñu ngi koy ñaanal njéggal.
Waaw.
Ba léegi du nekk ko fa, ñun moom ba léegi ñu ngi toog di xaar.
Fan lañ ñaanale, fan lañ ñaanale yonent bi njëggal?
Boo ne yonent bi, lan nga ciy teg?
Sallallahu alayhi wasallam mooy lan?
Waaw.
Mooy lan?
Le signification.
Mooy Yàlla julli sëlmal ci moom.
Mais loolu ñaar du loolu moo koy ñaanal njéggal, loolu ñaan njéggal la.
Déet, loolu du ñaanu njëggal de. Yàlla nee na jéggal na la, laqad ghafara laka min Zambika maa taqaddama wa maa ta'axxar la Yàlla wax, jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Comme ñaan luñ ko njéggal de, julli ak sëlmal ci moom lañ ko ñaan, comme ñaan luñ ko njéggal.
Alors si j'ai bien compris, kon dem Màkka kooku c'est obligatoire.
C'est obligatoire kay, comme yéen dem Égypte nu mu nekkee obligatoire ci yéen, pèlerinage Égypte.
Ok, merci, ciao ciao.
Ciao ciao, pare ma ci yéen nag, naa def ay épisode, am na yeneen yu ñëw de.
Ah, kii de moom yëg na ne sonal nga Kémiti de kon xanaa.
Non, elle commence à douter. Elle commence à douter, c'est tout.
Découragé na de, yal na Yàlla jubal ko, yal na Yàlla.
Non, Yal na Yàlla gindi ko parce que tu sens que lu bëri maîtriser wu ko. Mais kii kuy douter rek mooy réagir ni. Yal na Yàlla sàmm ko.
Na ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla sopp. Yàlla ko Yàlla. Xam nga ñoom Kémiti, xam naa peut-être ñu def ci émission bu spéciale. Kémiti dañoo yor diine, diine dafa xawoon mel ni diine xale quoi, diine xale la. Diine bi soo xoolee fondement bi yëpp, Cheikh Anta Diop idée yi la joxe rek, mais diine bi sax tegu ko. Diine bi ñu ko teg ñii la gars yi, ay Dumbi Fakoli, Jean-Philippe Omotunde, Sira Misia Doumbia, professeur Bilolo ak ñoom Semi Keba moo mujj ñëw sax. Semi Keba sax moom ci ñu mujj la bokk quoi. Mais ñii ñoo teg seen diina rek, di teg seeni xalaat, di teg seeni wax ak mboog ma tomb ñoo bind seeni livre, wax ay affaires yoo xam ne du n'importe quoi, tegul fenn, seeni xalaat dong la ñuy wax. Xam nga Dumbi Fakoli bu demee ba naan, bu demee bay layal Firawna naan Yàlla dafa, alxuraan day saaga suñu maam. Kal alxuraan saa kal mooy seen maam? Firawna. Lu tax Yàlla ne Firawna innahu kaana minal mufsidin? Izhab, lu tax Yàlla ne Moussa izhab ila Firawna innahu tagha? Lu tax Yàlla di xas suñu Coran bi, di xas suñu maam quoi, suñu maam? Ñoom Firawna nit ku sell la ci ñoom. Xam nga foofu la réer tàmbalee, foofu la réer dëgg-dëgg tàmbalee. Firawna mooy kan? Ñoom bu ñu gëstoo Firawna mooy kan, ku gën a bon ci doomu aadama. Firawna lu mu doon def? Wa iz najjaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suu'al yuzabbihuna abnaahum. Firawna doon rey ay xale, ay liir, xale liir nga rey ko, jàpp jigéen ñi tëddee leen. Firawna loolu la doon def. Kooku alxuraan ne ku beew la, nga koy mettitlu. Maanaam yow sa maam bi nga baaxal, da ngay xool histoire, même bu nekkul Coran rek, mais boo dem histoire tubaab wala ñeneen ñi fi jaar yëpp, tudd nañ ni Firawna ku bon la. Yow nga ñëw nekk Firawna moom ci maam yi ñuul yi la bokkoon quoi. Alxuraan dafa ñëw di xas suñuy maam. Loolu c'est grave. Di leer Firawna, fàtte nañ mbon mbon yu Firawna def.
Ak ban yonent?
Mbon mbon yu boole dafa garaaw. Xam nga Cheikh Anta Diop, boo demee ba naan Cheikh Anta Diop yonent la, nga xam ne Cheikh Anta Diop lu mu xam as tuut ci diine bëriwul. Cheikh Anta Diop day taxaw naa la Yàlla nit ku ñuul la njëkk a sàkk, mënul taxaw ba indi la preuve. Da ko teg rek ci racisme, mënu la indil preuve, du preuve bu scientifique, du preuve boo xam ne ci alxuraan ak sunna la. Diine la boo xam ne fu mu tegu rek mooy ci racisme la tegu. Diine boobu ci racisme kese la tegu, tegul dara nag. Waaw, te islam dafa ŋàññi racisme. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala aswadin ala ahmarin wala ahmarin ala abyadin illa bi taqwa. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku ñuul gënul ku xees, ku xees gënul ku ñuul, arab gënul ku dul arab, lu dul ci ragal Yàlla. Comme ñoom bu ñu nee islam dafa ñëw diinay arab la, dafa ñëw pour tagg arab yi, protéger arab yi, waxuñu dëgg, xamuñu l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne moom mooy maamu arab yi, moo ñëw ne Yàllaa ko yónni, ne arab yi seeni maam, ñun jullit, ñun africains yi dañoo ñàkk fayda di dellu ci ay maamu arab. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy maamu arab yi. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour xeexal arab, ñu topp ko ci loolu. Yonent sallallahu bu doon xeexal arab, dina taxaw ne arab gënul ku dul arab. Yonent bi lii la wax, laa fadla li arabiyin, mu ne arab gënul arab. Lii la wax, mu ne arab gënul arab. Nga ne kooku dafa raciste. Léegi yow nga ñëw, yow kémit bi nga ñëw nga ne nañu dellu suñuy maam yi ñuul, nañu bàyyi arab yi. Yow yaa ngi yonent bi, kan moo gën a raciste? Yow gisuñu foo waxee ni ku ñuul gënul ko xees. Yow kémit bi, kémit seen wax yépp mooy ñun nit ñu ñuul ñoo fi gën. Loolu mooy seen wax. Seen base.
Mooy ñu ñuy wax suprémaciste blanc rek, comme Hitler nu mu meloon rek.
Très bien. Ñoom loolu mooy seen base, mooy nit, mooy yow balaa ngaa nekk kémit faaw nga gëm ni yow nit ku ñuul yaa gën ku dul ku ñuul. Léegi yow ak yonente bi, yow kan moo gën a raciste? Yow ku la gën a raciste daa am. Yonente bi moom teel dégager racisme, nee na leen laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa. Mu ne arab, yéen arab yi gënoo leen ku dul arab de. Yonente bi lii la wax. Comme ñun suñu yonente dafa set wecc ci racisme. Mu ne ku xonk gënul ku ñuul, dafa tudd ne wala abyadin ala aswadin. Mu ne ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku xonk, lu dul ci ragal Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñu taxawalee jàkka war a noddu, dafa bàyyi arab yépp ne Bilaal, demal nga noddu. Bilaal dafa xees, arab la wala tubaab la wala japonais la?
Fan lay fu yonent bi njëkk yebal saxaaba yi?
Naam, Bilaal dafa ñuul. Yonente bi bàyyi na fa arab yépp ne yow ku ñuul ki, demal nga yëg, demal nga noddu. Yow nga ñëw nga ne yonente boobu dafa raciste, te yow sa lépp, sa lépp mooy ku ñuul, ku ñuul. Te seen te fooy xam ne kémitistes yi dañuy sóob, ñu ci bëri ñu ngi Europe, am ay nationalité française, nationalité belge, nationalité Amérique, anglais, leneen ak leneen leneen. Waaw, la moo tax xotti wala seen nationalité. Dama leen ngeen dellu Bénin, ngeen dellu Cameroun, ngeen dellu Togo, ngeen dellu Côte d'Ivoire, ngeen dellu Gabon fi ngeen jógee. Xam la nga woon seen ak ñoom lu ñuy wax gëmuñu ko. Su fekkee yow kay bëggoo arab, yow da ngaa seet yow africain moo gën, dañoo war a dellu suñu cosaanu maam, xottil sa nationalité.
Te dégg naa ñuy wax soxna yi kii Cheikh Anta Diop ay tubaab la ñu woon. Loolu dégg naa ko.
Man sax dafa amoon relation yi bu baax ak tubaab yi, moom Cheikh Anta Diop, relation yu bien la amoon ak tubaab yi. Dem nañ sax ba di wax ni jigéen bu ñuul dafa war a génne ay dafa war a exposer ay cëram, wane taaram bu ñuul quoi. Kenn si ñoom seen jigéen, Juliette Ismarelda, dafa bind benn téere tuddee ko Cheveux d'appoint. Cheveux d'appoint di wane ni jigéen bu ñuul karawam dafa am benn pouvoir.
Moom la ñuy wax les cheveux crépus.
Voilà, yooyu la. Mu wax wax dem ba tudd ne yow femme kémite bi, yow ay waroon nëbb sa cër, muur sa cër, di wane ni femme kémite bi dafa war a wane poojam, mu wane ay kiiwam, mu wane, parce que loolu su ko defee day représenter ñoom Nefertiti, ñoom Isiris, parce que day représenter beauté africaine. Yow nga dem ba digal na léegi nit ku ñuul na futteeku carrément, na sol ay mini, na wane ay poojam, na génnee ay, maanaam teint noir bi da ko génnee quoi. Parce que soo ko defee yaa ngi représenté maam yi ñuul yi, yaa ngi représenté Nefertiti, yaa ngi représenté Isiris ak ñu mel noonu quoi. Comme diine caaxaan dëgg la. Ñii ñoo fondé diine bi. Mboog Masongo, yaakaar naa mu ngi dund, deewul. Dumbi Fakoli mu ngi dund, deewul. Jean-Philippe Omotunde moom dee na 2 ans avant. Moom daa soppi tur bi, nee na tur africain léegi la yor, Kalala Omotunde. Siramisia Doumbia, professeur Bilolo, ñii ñëpp ñu ngi nii, ñii ñëpp yàgguñu, ñoo jékki-jékki toog créé seen diine.
Théophile Obenga moom lu mu ci?
Théophile Obenga moom genre Cheikh Anta Diop la rek, genre Cheikh Anta Diop la, mais nag moom xuusul di weddi ay yenn yi quoi, comme weddi al ak yooyu. Cheikh Anta Diop la woon rek. Mais ñii moom ñoo ñëw teg seen diine. Exemple, ñoom ba ñu weddee seen kii, ñoo nañ teg seen diine ñoom. Jean-Philippe Omotunde tudd na benn livre tuddee ko La prière kamite. Dumbi Fakoli bind livre tuddee ko L'introduction à la prière négro-africaine. Mbog Masong bind benn livre tuddee ko La religion africaine. Ñoom ginnaaw ba ñu dàqee religion yi, dàq religion islam, christianisme, judaïsme, ñoom après dañoo teg seen religion. Ñoom ñëpp ku nekk bind ne suñu religion nii la demee, ñu créé ay julli. Dumbi Fakoli dafa créé julli, bind benn livre L'introduction à la prière négro-africaine. Jean-Philippe Omotunde moom it am La prière kamite. Ñu am nañ seen façon julli, am nañ seen njàpp, seen njàpp am nañ sax nu ñuy jàppee ñoom kamit. Seen njàpp da ngay raxas bopp, raxas partie intime, raxas poqataan. Am nañ julli, julli bi da ngay toog teg ay éléments de culte, fay ay lampe, taal sondel, teg këll, def ci sunguf, def ci ay xor, beneen këll bi nga def ci ay xor, nga évoqué benn maam, nga xool benn maam ci maam yu ñuul rek, nga évoqué ko, xool, nga toog, après nga
Mooy seen signe pharaon yi, mooy seen signe pharaon yooyu. Voilà, signe pharaon yooyu la ñuy teg.
Léegi ñoom dañu saxal ne jaamu Yàlla bi dafa dëppoo fépp, wala ñoom nu ñu def ba mun a xam ne seen maam yëpp même jaamu Yàlla bi la ñuy dëppoo? Parce que soo jëlee Afrique yëpp, Seen ni ñu doon woowee seen maam dafa uute. Ñoom naka la ñu mën a dëppalee loolu?
Voilà, ay question yu bëri la. En tout cas diine bi diine yi caaxaan dëgg-dëgg la.
Cheikh bi, sànq li ma la bëggoon bàyyiloo, lu ma bëggoon nga bàyyiloo xel mbokk yi, moom mooy ba may wax ci yenent bi ba ñuy bunduxatal saxaaba yi avant l'islam di yegg Madina, ci ñuul ñi la njëkk a yegg, mooy Éthiopie. Loolu laa la doon bàyyiloo xel sànq.
Ah, ok, barakallahu fiik.
Salaamaaleykum.
Almuhim, Cheikh Anta Diop moom bokk na ci ñu gën a indi musiba boobu, bokk na ci ñu gën a tasaare quoi. Idée yi moom, idée yi ci moom la jóge. Ñoom ñëpp ñu ciy wax nii ñëpp, lu ñu lay wax mooy Cheikh Anta Diop lañ lay delloo.
Avant ngaa jël kenn, dafa am ku doon commenter ci suuf naan lu ko jaaxal ñu ci ëpp ay intellectuel la, mais loolu y a rien de amul benn intellectualité bu nekk ci biir. Lu ñuy ñoddi la kese, parce que su fekkee intellect nga, intellectuel nga, mënoo avancer genre idée yi. Su fekkee am na commentaire boo ciy def, incha Allah, avant ngaa jël keneen ñuy changer sujet.
Intellectuel rek ñooy réer, intellectuel yi kese, surtout ñii di jàng ay philo ak ay yooyu, ñooñu ku leen gën a réer amul. Ñooñu ñoo gën a katakay ni ñëpp. Intellectuel yi ñoo gën a katakay ni ñëpp laa la wax. Ay ñoom kii lan la ñu woon, Spinoza, philosophe yooyu, ay ñoom kii nu mu tuddati, Darwin, lan la ñu woon? Dañoo ne intellectuel, ñooñu jàngoon nañu, ay intellectuel lañ, mais ñoo gën a dof ñëpp. Darwin ba muy wax nit ci golo la jógee, yëfu dof yooyu, waxu dof yooyu, pourtant intellectuel la, mais après la ñu toog xam ne lii waxu dof la. Ñooñu ku leen gën a réer amul. Comme loolu moom teguwul fenn. Mbir moo day koo xam ne du intellectuel, kaw ga lay nekk, xamul dara, gën a yeewu, gën a xam koo xamante ni sa waay ku la gën a xam diina daal moo la gën a nekk nit. Mais moom tegul ci ay ku la gën a xam diina moo la gën a nekk nit, waaw. En tout cas ku def recherche, en tout cas boo leen bëggee xam communauté, daf dem leen YouTube, ngeen def, ngeen bind Dumbi Fakoli la mooy gis-gisam ci lislaam, nga xool wax yu bon la ñuy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu duñu tudd sax turam, le berger arabe la ñuy wax. Waaw, loolu la ñuy wax. Maa ngi ñëw na soxna si, maa ngi jégalu de, waaye yéen moom pare woo ci yéen de, te incha Allah.
Temps yii mbokk yi dañoo taf quatre photo quoi, tuddoo leen les quatre fantastiques. Ma ne dafa mel ni am na beneen cinquième de.
Ah, Cheikh Anta, ah, dana war de. Naam, ñu continuer question yi mbokk yi. Bisimilah.